Borom xam-xam yi nee na ñoo, soo demee ci téere sàngam nee na ñoo nangam, ñoom ñëpp seeni wax ak moom moomu waxam ak man mii samay wax amuñ benn valeur ci diine Yàlla. Asalaamaaleykum, macha allah, maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baal àq tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Waaw, dafa mel ni dañ ne dafa am koo xam ne am na audio moo defoon démb doon ci tontu ab laaj lu jëm ci nuyu jigéen. Dafa mel ni ci ñiy wax ne nuyu jigéen dafa xaraam, ma indi woon aaya, moo indi woon wax boobu nekk ci biir aaya 119 ci sourate al an'am, mooy li Yàlla wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum. Mu mel ni dafa am koo xam ne moo ci doon wax, ki ciy wax nag dafa mel ni mooy ka nga xam ne moom lañ ma fi jottali woon ay message am ay jamono, ma defoon ci ay tontu. Mu ñëw di bajantu noonu ba ma ne ko yow da ngaa war a dem bàyyi xel alquran. Mel ni da ci doon bajantu, mel ni loolu da ko naqari woon. Mu mel ni tamit moom moo ñëwaat di wax, xam naa ay waxam. Man nag li may wax jamono bu ne xëy na moom Yàlla dafa dogal mu de sama xam tuuti. Man wax échange li ma ci bëgg mooy mu nekk échange bu objectif. Man subjectivité Yàlla dogal na du sama yitte, nekkul sax loo xam ne dama koy jox benn suite sama dund. Maanaam nit ku subjectif bëgguma sax di échanger ak moom. Maanaam su may wax, su ma demee bay def ay audio, maanaam defuma ko pour koo xam ne xam naa ne moom fa mu taxaw fa la bëgg a taxaw, la mu gëm la bëgg a gëm. Ndax indi woon na fi jamono bële ay aaya ci ndaw suñu rayoon fële ca Nigéria, indi innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu, di jëmale ay waxu Yàlla fu mu jëmul ngir bëgg a layal jëf jooja. Man nag Yàlla dogal na neew ma foofa, ndax man yooyu wax dëgg Yàlla du sama mbir dëgg-dëgg daal. Léegi li muy wax ci waxad fassala lakum ma xarama alaykum, démb déglu naa ab message mu mel ni da moom da koo bëgg a jëmale ci yi nga xam ne Yàlla su ne faram fàcceel nañu leen li ñu araamal ci yéen, mu bëgg koo jëmale ci yi nga xam ne dañ koy lekk ak xeet yooyu, comme ni ko Yàlla waxee ci xurrimat alaykumul mayta ak ya ca topp. Te Yàlla su waxee ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, amul lenn lu xaraam lu ca génn. Faram fàcceel nañu leen lu ñu araamal ci yéen. Loolu moom lépp lu araam ci ñun mu ngi ca biir. Kon loolu lu leer la. Kon yaakaar naa loolu jarul ma cay dellu si. Kon lépp loo xam ne nit day wax ne dafa xaraam ci diine Yàlla, du nekk mukk loo xam ne day sukkandiku ci ay nattale wala di ay wala muy sukkandiku ci ay foog wala ay njort, déedéet. Ndax diine Yàlla loolu da caa amut. Ay nattaleeg foog njort amu ca. Lu waaye di saxal rek da koy teg fu leer nañ, loo xam ne lu ku ne mën a vérifier lay doon. Kon Yàlla su waxee ne faram-fàcceel na lañ li mu araamal ci yéen, kon lépp lu mu araamal ci ñun lu mu faram-fàcce la mu doon lu leer. Kii wax nuyu jigéen, xam nga loolu sax ay jamono mosoon naa cee def benn waxtaan bu gën a gudd, yaakaar naa 2019 wala 2018. Xam nga gars yi ñoom seeni vice personnel, soo demee ci xëy na nag loolu kii bàyyi xel di gëstu nag moo tax may wax. Su ngeen di gëstu, soo leen demee ci maanaam yenn nit ñi nga xam ne dañuy wut a sikk diine islam, dañuy wax ne islam diine macho la, mooy ay mu mel ni comme diine góor la daal, du diine jigéen. Dañuy wax ne islam diine góor la waaye du diine jigéen. Lu waral ñuy wax ne diine góor la, dañoo gis ne islam bi nga xam ne moom la ñuy jàngal nit ñi, nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi, dafa mel ni àtte yi ci nekk góor ñi lañ ko defal. Dafa mel ni àtte yi ci nekk góor ñi lañ ko defal. Te soo demee ci diine Yàlla moom, Yàlla dogal na tëddeewul noonu. Dinaa ci joxe ay misaal. Bokk na ci misaal, da ngeen di faral di dégg loolu, ay nit sax mës nañ ma koo laaj, ñu ne jigéen suy génnee këram parfumé wu romb ay góor mu xeeñ leen, jigéen jooju maanaam loolu dañ ko ciy rëbb. Am na ko ma mës a laaj lu mel noonu. Maa leen ah léegi su ko góor defee nag ndax dañ koy rëbb moom?
Ndax góor moom su parfumé woo génn romb ay jigéen, jigéen ñi bàyyi ko xel, ndax moom loolu dañ ko ciy rëbb? Ma ne leen su fekkee ne jigéen su parfumé woo maanaam génn romb yeneen i góor yu dul ay borom këram, maa yu dul borom këram, ñooñu di apprécier parfum, ñooñu di apprécier parfum, loolu dañ ko ciy rëbb. Ma ne leen xanaa kon su romboon yeneen i góor ay poqataanam xeñ xunnu bay gilli ba fu mu romb nit ñi fatt seeni bakkan, xanaa kon dañ koy bindal ay tuyaaba. Ma ne leen lii ay nit ñoo ko dugal ci diine, te li ko waral mooy seenuk fiiraange moo waral ñu jàngale xeetu jàngale yii. Jàngale yii kenn du fekk ci islaam suñ borom di ko jàngale. Lii ci ay sunnisme ak seen xeetu yooyu ñu nekk, yëfu caaxaan yooyu ñu nekk noonu, ci la loolu am. Te lii ku am xel ku ne soo ko déggee da ngay xam ne lii teguwul fenn. Yàlla du jàngale lii. Nuyu jigéen dafa araam, te loolu nag bari na de, yii may wax nii ñoom yi ñuy wax noonu yu ci maam bari na. Ku xam sunnisme ak ni ñuy jàngale, bari na yoo xam ne dañ koy jàngale yoo xam ne soo ko déggee da ngay xam ne lii moom pour góor ñi la. Te lu ci bari nag li may wax seeni vice ak seeni faiblesse moom la ñuy def ay àtte, maam ngir musal ñoom seen bopp. Mais est-ce que nit ñëpp dañoo am faiblesse yooyu? Est-ce que ñëpp dañoo am vice yooyu? Te diine Yàlla maîtrise lay jàngale. Nit ki soo amee vice wala nga am ay faiblesse, da ngaa war a jàng maîtriser sa bopp. Ndax nit su amul maîtrise du nit. Nit ki dafa war a jàng doon nit ku nite normal, xam nu muy doxalee, xam fu mu war a yem. Waaye su fekkee ne yow faiblesse boo am, maanaam ne lii dafa xaraam, faiblesse boo am rek na nangam dafa xaraam. Loolu moo indi ci diine ji ay muuraay yi ñuy wax nii di ko maanaam di ko nu mu tudd waay, muuraay yi ñuy indi nii di ko imposer jigéen ñi nii, looloo ko fi indi di. Yàlla la mu wax jigéen war koo muur ci yaramam wax na ko ci alxuraan de. Ku dem ci suuratu Nuur aaya 31, loolu def nañ ci vidéo, xam naa bu mu ci ñëwaat nag di ko débattre, def naa ci vidéo, na dem xooli ko. Maanaam su demee ci suuratu Nuur aaya 31, mooy aaya boobu ma doon wax ci noonu, waxul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Ñoom nag suñuy lay dañuy indi yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika. Ba tey suñ demee ci vidéo boobu danañ ca fekk la nga xam ne moom laa ca wax. La aaya bi di wax ak ñoom la ñuy wax dara boolewu ko, te loolu yàggul dara. Am na kenn ku bokk ci moom mii fa mu bokk ci ña ñuy tuddee salafi yi fii ci mois de mars bi, njëlbeenu mars bi, moom ñu ngi doon échanger, maanaam ma am ci benn groupe bu ñu dugaloon sama wax, kooku tamit ñëw ne day réagir ci loolu. Ba moom it bañ commencé di échanger ay message, yàggul dara dafa mujj daw ne xam naa dafa war a dem liggéey yi nangam nangam, dana ca ñëwaat suba, te ba tey ñëwaatu ca. Parce que dama leen wax ne yéen alxuraan du seen delluwaay, te yi ngeen di gëmloo nit ñi loolu saxut. Ñoom seeni mbir loolu la, maanaam ak fiiraange, fiir gi ñu fiir ak seeni faiblesse personnelle moom la ñuy jël di ko araamal ci diine. Loolu du diine, ñoom li ñuy jàngale du diine. Xam nga su fekkee Yàlla dafa wax wala taqrabu zina, lu mu ca teg innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Yàlla ne bu leen jege njaalo. Yàlla mu ne njaalo moomu kat ak mbonte la te yoon wu ñaaw la. Yàlla njaalo moomu la wax de, waaye bu leen jege njaalo. Waa jege njaalo, ndax nuyoo jege njaalo la? Ndax man léegi su may dox ci mbedd mi, dox ba dajeek ab jigéen, jox ko loxo, jox gi ma ko jox loxo, ndax loolu day tàbbi ci jege njaalo? Su may dox ba ci mbedd mi ma dajeek ab jigéen, mu taalal ma loxoom di ma nuyu, ma jox ko sama loxo, ndax loolu jege njaalo la? Ndax su ma toogee sama kër, gan ñëw di nuyoo, mi gan bu jigéen, ma toog gan boobu ñëw di nuyoo, ma jox ko sama loxo nuyu ko, ndax nuyu googu ma ko nuyu jege njaalo la? Ñoom kay su fekkee ne wóoluwuñ seen bopp ba jàpp nañ ne jigéen sax suñ ko nuyoo danañ am luñ yëg ci seen bopp en tant que góor, dañoo war a faju ji. Su fekkee ne ñoom suñu jëlee seen loxo jox ko jigéen, nuyu googu ñu koy nuyu képp dana am luñ ca yëg ci seen bopp ba jàpp na lii sax daanaka xaw naa nuru ak njaalo, nañ faju ji. Ñoom dañoo feebar. Suñu feebaree dañuy faju ji. Waaye nit ki ak feebaram du ko jël ne loolu ab àtte la ci diine Yàlla. Moom moo war a faju ji. Képp koo xam ne daa mel noonu mu dem faju ji. Nit suy wax ne nangam dafa araam, day wane fu ko Yàlla araamalee. Joxe loxo jigéen ñu ne ma jege njaalo.
Yàlla li mu wax tama wax ko ci audio boobu moo gën a doy waar, ndax nit ki soo xamee li ñuy wax psychologie, xam nga li may wax rek ci wàllu xam-xam, am nit ñi des fois daanaka dañuy wax nii rek pour la forme, te man Yàlla dogal na loolu intéressé wu ma. Xam nga li ñuy wax psychologie, ku ko xam, xam li nekk ci xool mbir, jàkkaarloog moom, concentré wu ci, di ko gis bu baax, loolu di enregistré wu ci sa bopp bi, loolu jeexit yi mu mën a am ci sa comportement kenn xamul ni mu toll. Jeexit yi mu mën a am ci sa comportement kenn xamul nu mu toll. Yàlla li muy jàngee dafa leer, te xam nga gis moo gën a garaaw sax dégg. Ci ku xam, gis moo gën a garaaw dégg, mais nag ci ku xam foofu la aju. Maanaam jege njaalo amul nit kuy dox ku ci mën a dugal nuyoo, nuyu jigéen. Nuyu jigéen lan moo ko booleeg jege njaalo? Lan moo ko booleeg moom? Amul lu ko booleeg moom. Même ki koy wax soo ko laajoon lan moo boole jege njaalo ak nuyoo, du la ko wax. Nuyu nii jigéen ñu ne loolu jege njaalo. Góor su fekkee ne loxoom képp, su fekkee ne loxoom jigéen képp su ko téyee am lu mu yëg ci boppam, góor gi na faju ji, kooku wérut, dafa feebar, kooku obsédé la. Ab obsédé nag day faju ji, kooku dañ ko war a isolé, danger la sax ci société bi. Wala taqrabu zina, naka la ci mën a nit mën a génnee nuyu jigéen? Ci yan circonstance ngay nuyoo jigéen? Xanaa doone ma da ngay dem dugg sa biir néeg, jël benn jigéen woo ko ci biir néeg ba nuyu ko, pour lan? Xanaa dafa am leneen loo bëgg. Jege njaalo koy ñoom ñi xam nañ ko, ñoom ñi xam nañ ko. Sëy am na ay préliminaire, am na ci yoo xam ne bu ko fawee jigéen xam nga ko, jigéen bu dul sa soxna. Ndax jigéen ci boppam soo demee ci sóoratu Nuur aaya 31, mooy aaya ba waxul lil muminaati, muy surat 24 verset 31, am na lu ko Yàlla tere sax mu feeñ ca moom. Moo tax Yàlla soo xoolee ci aaya bi muy wax, mooy bi muy wax ci góor ñi ci aaya 30 bi, day wax góor ñi, waxu leen ne leen maanaam ki ngeen di jàkkaar loolu na def nangam de, dana yéen la waxal de, yéen. Xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Yow ku góor ki, yow lañ wax ne la na nga damm ci sa gis te sàmm sa pëy. Yow ku góor ki lañ wax de, damm ci sa gis. Yàlla waxul dammul sa, Yàlla waxal damm, waxul ne nga damm sa gis yépp de, dana nga damm ci sa gis te sàmm sa pëy. Kon Yàlla yow la responsabilisé, kon jéema la nekk responsable yow ku góor ki. Mu dem ci jigéen ñi ne waxul lil muminaati yaxdudduna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Waxal jigéen way gëm yi ñoom it ne nañu damm ci seenu gis te sàmm seeni pëy. Kon Yàlla góor ñi ñoom la responsabilisé, jigéen ñi ñoom la responsabilisé. Sàmm seeni pëy la wax, waxul sàmm seeni loxo, waxul sàmm seeni loxo. Nit ñi bëri na lu ñuy réyal loo xam ne da ngay gis tubaab yi di ko def ñu koy réyal. Tubaab bi par exemple da ngay gis ay tubaab yu nekk ci mbedd dajee ay nit xamante wuñ, wala ñu dajee nit xamante ni accolade dem taxaw ne est-ce que accolade boobu jege njaalo la? Loolu sax du jege njaalo. Yàlla lam leen di sàmmloo wax na ko. Ñi nga xam ne par exemple soo demee ci dëkk boo xam ne ñoom accolade dafa bokk ci seen aada, mais dañuy accoladante te seen yoon du nekk ci loola. Man personnellement bu njëkk ba bi may nekk ci affaire tasawuf, dafa am sama benn taalibe ay jamono da doon jàngale ci benn lycée. Bi mu ma année bi mu commencé jàngale mu ne, xam naa soo ko déggee dana ree ba dee. Année bi mu commencé jàngale mu ne bi mu duggee ci classe bi xale yi jigéen di ñëw, nee na bi muy su leen xool bëri day fulu. Moo koy wax daal. Bi mu su leen xool, suy xool comme jigéen ñi noonu, comme miinul di gis ay jigéen ñu bari noonu affaire yooyu, mu ne bëri day fulu. Léegi yàgg na boobu man maa ngi nekk ci tarixa yi. Bi ma ko waxee ma ne ko yow mii nag yaa war a jàngale. Ma ne ko nekkal ci classe bi di leen xool ba say bët leer. Ma ne ko nekkal ci classe bi di leen xool ba say bët leer, mooy ba nga am tamkiin ca loola. Ma ne ko nekkal ci classe bi di leen xool ba say bët leer, ba nga am tamkiin ci loolu. Ma ne ko gis nga nit looy wuta daw muccagoo ci, looy wuta daw rek muccagoo ci. Su fekkee ne amagoo maîtrise ci jigéen ñi, nga ne ko ama maîtrise naa leen daw, doo mës a am maîtrise. Te soo amagul maîtrise muccoo ci ñoom.
Soo xasee am maîtrise nag, mucc nga ci ñoom. Daan naa ko misaal ci ay misaal. May leen par exemple, nit soo jugee ci maanaam ci dëkku àll yi, lu ci bari bokkut ak léegi nag, mais bu njëkk ba nga xam ne ñoom au moins amoon nañ ñu daan solo wala nangam, mais yu ci bari léegi mu ngi soppeeku. Soo demaan ci dëkku àll yi, gis jigéen ñi, maanaam lu ñuy wax seen toilette, maanaam niñ koy négliger. Nga dëkk foofu, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa, nga ñëw fii Dakar par exemple, nga gis jigéen ñi boobu, maanaam ni ñuy soloo, ni ñuy bàyyee xel seen toilette, ni ñuy soigner seen toilette. Ndax soo xoolee ñee liggéey yañ am, ñii amuñ ko, ñee prérogative yi ñu am, ñii amuñ ko, parce que situation yi du benn. Nga gis ne ña nga dëkkaloon, maanaam seen toilette ñu koy négliger. Soo ñëwee fii gis nii ni muy taxawalee say antenne. Li may wax nag, maanaam ñu bari dinañ ko xam, ñu bari dinañ mën a xam loolu. Ndax bu njëkk ba, soo voyagé waat dem ci biir réew mi rek, soo duggee Dakar ba yegg si Caaroy rek, yaa ngi commencé gis contraste bi, maanaam mbir yi ni muy soppeekoo, nit ñi, jigéen ñi seen solo win, nangam nangam xeet boobu. Maa leen ni nga xamee ne nag ku jugee ci àll ba su ñëwee Dakar, ni muy gisee différence boobu ak ni mu koy bàyyee xel. Ki nga xam ne nag dafa dëkk Dakar ba dem ba loolu dal ci moom, su demee ci dëkku àll bi, su gisee jigéen ñi, presque sax duñ ko attiré, presque sax duñ ko attiré. Suy xool xëy na ay beauté xar kanam lay xool, waaye am na ci yoo xam ne du ko attiré ci ñoom, parce que gisul dara lu yoo xam ne maanaam mën na ko bàyyi xel ci ñoom. Waaw, moo tax yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu nit war a bàyyi xel la. Xëy na nag damay wax ne maanaam formation yi moo doonul benn. Xëy na gaa kii di wax ni formation man bi ma am ak formation bi mu am du benn. Man Yàlla dogal na comme bëri na mbir yoo xam ne Yàlla dogal na man maa ko xamal sama bopp. Yàlla dogal na Yàlla teel na ma yee ci détails yu bari, ma teel a bàyyi xel mbir yu bari. Moo tax ñoom yu ci bari seen xel du ci ubbeeku. Léegi nag dañuy bëgg léegi ñëw naan dañuy wucca weranteeg yow, te depuis le début loolu moo taxoon ay ñëw nii di weranteeg nit ñi du ma ko def. Man kay lu may wax dama koy wax, joxe les références, pare ci. Ñëw nag nit ñi naan waaw lii di xëcc di bàyyi, comme ñoom dañoo am temps wu werante, te Yàlla dogal na man awma temps wu werante. Moo tax man yooyu duma ci dox. Suñ borom dogal na loolu. Moom su fekkee dafa wax ne nuyu jigéen dafa bokk ci li ñuy li loo xam ne day tax ñu jege njaalo, na wax. Fekkee wax nuyu jigéen dafa xaraam, na wax rek ne Yàlla fii la xaraamalee nuyu jigéen, waaye mën nañ ko cee booleeg borom xam-xam yi nee na ñoo, soo demee ci téere sàngam nee na ñoo nangam. Ñoo ñëpp seeni wax ak moom moomu waxam ak man mii samay wax amuñ benn valeur ci diine Yàlla. Benn valeur, benn valeur amuñ ko ci diine Yàlla. Diine Yàlla, waxu Yàlla moo koy jàngale. Lu ci waay di saxal day indi fu ko Yàlla wax, lu ci waay di dàq day indi fu ko Yàlla wax. Yàlla la muy sàmmloo ku góor ki ak la muy sàmmloo jigéen ñi, wax na leen ko, seeni pëy la. Jigéen ñi la Yàlla bëgg ñu muur ko ci seeni maam, ci seeni yaram, Yàlla wax na ko. Ku dem ci surat 24 ay 31 da nga koo fekk. Kon nag yii ñoom ñiy wax nii nii nii, su bëggee saxal leneen na indi fi ko Yàlla waxee, loolu rek la. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum, jërëjëf.